Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi ñuy seetaan ci Rafah TV, rawatina ci bisu Serigne Fallou bi ngeen ñuy topp. Te ñoo ngi fii ci Ndaamaatu, kër Baye Cheikh Oumy Mbacké, fas yéene ànd ak yéen ziar bi tey ci Serigne bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy saafonte ak sëñ bi ak ñëpp. Ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy soxna Aji Fay, di soxna Baye Cheikh Oumy, nekk tamit kenn ci kër gi. Ñu nuyu la bu baax a baax, soxna Aji.
Baye Fallou kër gi.
Mooy yaay Fallou kër gi kon.
Waaye maa ngi leen di fay, di leen ziar, di rafetlu tamit seen ñëw ci kër gi, di ci kontaan, di leen xamal ñun amuñu lu dul sëñ Fallou. Bisam bii nag jaral nañu lépp, su laajoon bakkan sax dañ koy joxe. Di ñaan Yàlla lu ñu ci def rek Yàlla na ko nangu te fulal ñu ko te yokkal ñu ko. Ki ñu Yàlla boole nag ba tax ñu man li, Yàlla na Yàlla guddal fanam, muy Serigne Cheikh Oumy. Lépp lu mu bëgg ci àddina rek Yàlla na sëñ Yàlla defal ko ko ci barke Serigne Fallou Mbacké. Kontaan nañ torop, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, ndax su yàggee ci kanamu njaboot gi rek sunu xol dina sedd, sunu xel dina dal. Kon Yàlla na Yàlla yàggal ko fi.
Soxna Aji, ñu fekk la fii ci tànt bi nga dressé say table, daal di defar ba mu murite, macha Allah, fas yéenee berndeel gan ñi. Soxna Aji, loolu noonu naka nga ko dundee tey?
Nu ma ko dundee, xanaa santaat Serigne Cheikh Oumy Mbacké Fallilou rek, dellu di santaat Serigne Cheikh Oumy Mbacké Fallilou, dellu di santaat Serigne Cheikh Oumy Mbacké Fallilou. Su ma doon Yàlla, bu ma mayee sëñ Cheikh Oumy kenn dootul am, waaye nag du ma Yàlla. Su ma doon Yàlla bay joxe, bu ma tibbalee sëñ Cheikh Oumy du ma desal dara ci wàllu wér, wàllu kattan, wàllu daraja ju kawe, wàllu wërsëg bu yaatu, wàllu yàgg ci kanamu njabootam. Kilifa la goo xam ne njabootam dañ koo soxla. Yàlla rus ci moom, Yàlla ñu Yàlla rus ci moom ci barke Serigne Touba.
Ku ne màggal ne bernde, ñu gis soxna yi nga xam ne ñoo ngi ci sa ginnaaw, ñu déggal la lool, bëgg la tamit, am cofeel ci yow. Lan naka nga nekkee ak soxna yooyu?
Waaw, soxna yi de, ki ci jiitu May Silla la, di soxna su Baye Galas mi taawu sëriñ bi. Maa ngi moom a nekk ci kër gi, muy sama goro. Soxna yi nekk yëpp ci ginnaawam topp, moo njiital soxna yi, ñu àndandoog man liggéey bi. Def ma ci dara, tëdd ak jug laa ci nekke. Ñoo ci def seen pëseef, wane ci seen xol, wane ci seen yéene ak seen bëgg sëriñ bi ak bëgg bis bi jag ba Yàlla may leen ci lii ñu ci am. Ñuy ñaan muy ay ndaw yu ndam yu gën a kawe kawe, ma bëgg ko ci Yàlla defal leen ko ci. Lu ma ci am Yàlla naa ko bokk ak ñoom, lu ma ci am Yàlla naa ko bokk ak ñoom.
Ñu fekk la nga takk sa ndigg, nekk yaay faalu kër gi comme ni nga ko waxee, te mënoon na dem toog fii, toog ci sa siège, ñu ñëw di la ziyaar wala di la nuyu. Ñu gis nga futteeku takk sa ndigg. Lan moo tax nga futteeku takk sa ndigg?
Waaw, laxasaay moom ci diggante Serigne Touba ak Maam Seeram Fall ba tey, képp kuñ ko takkal da nga koo jar, ki ma ko takkal da koo jar.
Jërëjëf suñu yaay, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan suñu borom yàggal fi sëñ bi, yàggal yàgg taxaw seen diggante, ngeen nem ba raamaan, macha Allah.
Amin waay, amin. Nañ leen defaral yéen tamit ngeen ndékki. Seen taxawaay rafet na, rafetlu nañ ko. Yàlla na seen télé dem ba fu ñuy dégg télé bu baax rek ci réussir rek, Yàlla na suñu borom defal leen ko ci barke sëñ Fallou.
Jërëjëf yaay booy. Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy topp ci Rafah TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar ci bisu Cheikh Mouhamadou Fadal bi. Ñu leen teewalaat fii ci kër Baye Cheikh Oumy Mbacké ci Ndaamaatu, fas yéene ànd ak moom ziar ko ci bisu Serigne Fallou bi, tatagal ko, ziaraale mbooloo bi nga xamante ne bi fekk nañ leen fi. Baye Cheikh Oumy nag buñ ko waxee, nekk kenn ci njabootu Serigne Fallou gi koo xam ne ñëpp ràññee nañu ko ci yoonu murid bi. Taalibe yi nga xam ne tamit ñoo féete ci kër Serigne Fallou ñëpp ràññee nañ ko, mu nekk Baye Fall ci biir kër Serigne Fallou. Ñu fas yéene ànd ak moom ci ziar bi ak nuyoo bi, laaj ko rek ay baat.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax rek, tey ñaan ñu teewe ko nagan déwén, te di leen jox nuyoo sëriñ bi nga xam ne moo toog jotaayu Seexul Xadim, muy sëriñ Muntaxa ak mbooleem njabootu sëriñ Tuubaa gi, di ci jiital sunu kilifa sëriñ Abo mi nga xam ne moom bis bi, di ko jaarale ci Cheikh Mamadou Bachir ak sëriñ Abdou Fatah mi yor kaddu gi, te di leen nuyu bu baax a baax rek, tey ñaan ñu teewe ko naga ni déwén. Woote nag la nit man, waaye wuy si moom nit a koy def, te wuy si ngeen te Yàlla rek tax, kon Yàlla neen Yàlla fay. Bis bi nag boroom moo ko doon defal boppam, ba Yàlla dogal mu dema dem ba ñibbi ca waajuram wa Cheikh Mamadou Moussa Fallilou di ko def.
Ba Yàlla dogal mu ubbi ko ne kenn ku ne na ko defee seen kër. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal moom. Ñun nag suñu xol sedd na guyu, waaye lam doon wax rek, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi la ne, moom la ko Yàlla fayee. Ndax bis bii ku ko gis xam ne Yàlla fay na ko ci nit ñi. Nit nag amul lu boppam, te ñëpp ñëw nañ wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla defal nu jàmm tan teewe ko ay déwéni déwén. Li ci des nag mooy ñu góorgóorlu rek ci ñi ma ko war a wax, ndax man sañu maa joxe ndigal, ndigal lay déglu. Ñu jaamu Yàlla rek te nangoo liggéey, te xam ne lu mat a def moom Sëñ Tuubaa defal nanu ko. La cay dolli ko nag mooy nit ñi nin ko def moom lañ xamul lu ñu leen di def noonu, te loolu mooy dëgg ci nun nag. Ndax lu mu doon buñ ne Sëñ Fallu fun fa dem, fun dem ci adduna bi dana nu teg foo xam ne day faxoo suñ njort, te bu doon day rek kenn du topp nag. Ginnaaw moom la nag ñu góorgóorlu rek, ñu ngi ñaan nag, ndax la yóbbu nit ñi Makka moo fi indi nit ñi fi nit ñi. Waaye la ma la waxoon rek, lu ñuy fay nit ñi dal lañ amut, waaye xanaa ñaan te yaakaar ko rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salika fadlullahi yooti man yasa, Yàlla ko fal ne leen ko Sëriñ Fallu ak sa lawlaaka Sëriñ Fallu xéewali walwali buñ walwaleete nañu way Seyxunaal Fudala mooy fadlun azimun sarifun farisun fasilun Mbàkke mu soobe la bàyyi Sëriñ Seex Umi Mbàkke mu soobe la kii mooy njiite mooy wasila loo dem na xéewali baawaan dootul jeex abadan ku sopp Sëriñ Fallu xéewali wala loo dadu la.
Yàlla nañu ko teewee na ngeen déwén, kontaan nañu. Alhamdulilah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.